Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 6 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 6 fan ci weeru juin ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama farlu ak sama tàyyel, samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyikoo fi man. Allahuma axfir li jiddi wa hasali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu ñu woowee kenn ci yéen jëm ci ak lekk, fekk dafa woor, na wax ne man de dama woor. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida du'iya ahadukum ila taamin wa huwa saaimun falyaqul inni saaim. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu bu tegal 33 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 33 simili, timis 7 waxtu wu tegal 34 simili, gee 8 waxtu wu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.